Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy dooree ak jéye ji nga xamante ni démb ci àllarba ji la daal di am foofee ne ca diwaanu Linguère, waxtu 7 heures ci suba, ñeel daal faatub benn sàmmkat bu nga xamante ni mi ngi yokki turu Abdel Ba. Moom nag toll ci 25 at, dañ ko daal di fekk rek mu daal di itam nag pandir boppam ci ab guy. Loolu nag mi ngi am ca village bu ñu naan Arake, nekk nag ca commune bu Gassane. Ña nga xamante ne saa itam nag ay moroomu sàmmkatam yi doon dem xëy liggéey nag ñoo romb ab néewam nag di itam nag lang ci garab googee. Ci noonu sax lañ daan di woowee ña nga xamante ni rek ñoom ñoo di élément wu gendarmerie bu poste bu Gassane. Ñoom itam nag daal di ñëw saa itam nag ànd ak ka nga xamante ni moom moo di infirmier chef de poste bu gox boobee ne. Ñoom nag gannaaw bi nga xamante ni nag amal nañu li nga xamante ni moom moo di constat yooyu nag, yóbbu nañu léewam fële ca morgue bu l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Jamono bi nag ibbi nañ ci saa ab l'enquête, waaye li ci mënti am itam sax ña nga xamante ne nag ñoo di ay mbokkam sax li ñu xam ni rek moo di seen do jógee daal depuis altine ba tey ñu ngi ko doon wër, kenn gisu ko woon. Jamono bi nag gendarmerie ibbi na ci ab l'enquête nag ngir xuuse ni ci la nga xamante ni moom moo jëm ci situation boobee ne. Mbokk yi, ñu itam rek àddu ci beneen mbir nag, mbokk yi, daal di wax itam rek ca la nga xamante ni ca diwaanu Saly la xewee, ñeel daal ab attaque bu nga xamante ni nag ñeenti samba booy ñoom ñoo ko daal di amal ci benn itam nag kër bu nga xamante ni nag soriwul dara commissariat bi nga xamante ni nag moom moo nekk ci diwaanu Saly. Ñoom ñeenti samba booy nag ne nañ sax jamonoy 3 heures du matin rek lañ dugg ci ab benn kër daal yor li nga xamante ni nag moom moo di seenub ngàññaay, waaye itam sax nag bëggoon nag laaj borom kër gi la nga xamante ni moom moo di xaalis. Waaye itam sax gën gaa gàtt daal neen sax ñoom ñi yóbbu nañ fa de 60,000 ki suñu koppar, ak itam sax nag ay téléviseur, ak itam sax nag ay montre yu nga xamante ni daal montre de valeur la. Ñoom nag neen sax nag yóbbu nañ sax la nga xamante ni moom moo di coffre-fort borom kër nga xamante ni daal itam nag amoon na ay yëf bo am yu nga xamante ni nag ñoom ñoo ci nekkoon. Ñoom saa neen daal xaw nañoo gaañ ka nga xamante ni moom moo di borom kër gi, buñ sukkandikoo ci xibaar yi. Mbir mi nag daal itam nag neen saa daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca kër googu daal li ñuy naqari rek moo di daal yéex a gis ña nga xamante ni ñoom ñoo di secouriste yi, rawatina saa dem nag ña nga xamante ni daal ñoom ñooy takk der yi ngir ñëw xettali leen ci situation boobee ne. Mbokk yi, ba tey rek ci diwaanu Mbuur la ñuy daal di seen nag wax itam daal ci faatu benn borom Jakarta bu nga xamante ni nag moom mii nii dañ ko daal di agressé. Mbir mi nag mi ngi am altine yema woon ak 7 fan ci weeru suwet atum 2025. Moom dawalkatu Jakarta boobu sax neen daal nag benn maçon bu nga xamante ni nag moom moo ko daal di itam nag arrêté woon di wékki turu ndaw kooku nag moo ko lee woon sax bëggoon ko yóbbu ngir mu dem liggéey ji. Moom borom Jakarta boobu nag sax doon wékki turu Amadou Diallo, toll ci 22 nag doon def liggéeyam rek yóbbu ka nga xamante ni nag moom moo di borom Jakarta boobu. Neen sax kooku nag mi ngi yegg si fa nga xamante ni fa la yemoon daal moom moo di waxtu yi diggante 17 heures jëm 18 heures daal ca benn itam nag bërëb bu nga xamante ni daal bërëb bu wetoon la ca diwaanu Sandiara. Noonu daal la itam nag moom mi nga xamante ni moo di ndaw génnee lii di nag paaka jamati ko ki nga xamante ni nag moo di borom Jakarta yi bëggoon yóbbu motom bi, donte saa nag la nga xamante ni nag loolu la bëggoon amul, ndax nag moto bi sax dafa amoon ay jafe-jafe ngir tàkk. Waaye nag sax moom mi nga xamante ni moo di ndaw daal lenn rek moo koy feeñal moo di ab carte d'identité bi nga xamante ni daal daf ko defoon ci tubayam nag loolee wadd ci lieu bi nga xamante ni daal fa la faatee borom Jakarta boobu. Gannaaw nag bi nga xamante ni daal itam nag découvrir nañu lii di néew borom Jakarta boobee ne toll ci 22 daal ñu daal di woo ña nga xamante ni ñoo di takk der yi ak sapeur pompier ba sax ni ñu yóbbee néewam moom xale bu góor bi ci l'hôpital bi gën a jege. Waaye nag daal na nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa brigade de recherche nag bu Saly ibbi woon ci ab l'enquête ci njiital ka nga xamante ni moom moo di adjudant Ousmane Ndiaye, moom mi nga xamante ni sax moom mooy doon dossier boobee ne. Ci noonu nag daal la ñu gis nag daal ay éléments yu bëree bëri yu nga xamante ni daal dafay dëggal ni nag moom ndaw setul benn yoon ci lii di faatub xale bu góor bii nii. Moom nag ci 9 fan ci weeru juillet sax lañ ko daal jàpp nag yóbbu ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca brigade recherche bu Saly, daal di koy laaj nag ca la nga xamante ni sax moom moo di mbir moomee. Waaye donte sax nag moom xale bu góor bi wet dina ni kat moom moo faat borom Jakarta bii di Amadou Diallo nag, donte nag loole sax wet na ko, jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon te sax moom mi yóbbu nañ ko ci kanamu procureur. Lu ci mën di doon daal nag moom ba tey rek moom dañ koo téye téewum nëgëndiko daal ngir am ay leeral ca la nga xamante ni moom moo di faatub borom Jakarta bii ni. Mbokk yi, ci beneen mbir nag la ñuy daal di àdduna wax itam daal lu toll ci 100 millions yu nga xamante ne dañ ko daal di sàcc nag fële ca Bërëbu liggéeykaay bi di Codima Sarl, ñeent employé jàpp nañ leen. Ñi leen jàpp nag ñoom ñoo di daal waa brigade de recherche bu Faidherbe. Ba nee nañ daal itam nag bërëb boobee daal nekk nag ab bërëb bu nga xam te nag seen liggéey moom moo nekk di yëngu daal ci mbirum nag import ak export, ma di jëlee ay marchandise bitim réew ak itam nag yóbbante ca diwaanu bitim réew. Bërëb bu liggéeyukaay boobu nag neen saa nag lu toll ci 10 nit yu nga xam te ne daal dañ fay daal di liggéey nag, ñoom ñooñee daal ñoom lañ fa jiiñ nag sàcc lu toll ci daal mbirum contre-valeur bu 100 million ci suñu ay koppar. Gën gaa gàtt rek ñeenti nit nag jamono bi nag ñoom daal daan nañ leen defeere ci mercredi démb bi foofee ne ca parquet bu Ndakaar yu Njaay. Lu ci mën a itam daal nag neen saa nag ñoom ñii daal bokk nañ ci ñoo xam te ne daal dañ leen daal di itam nag suspecté ñu daal di nag bokk ci li nga xam te ne nag moom moo di càcc boobee ne. Li ko wane saa nag moom daal ay vidéo de surveillance yoo xam te ne daal itam nag loolee ne ñii di enquêteurs yi nag ñu ngi ko doon exploité ngir nag leeral daal la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomee ne. Lu ci mën a itam daal nag ñoom ñëpp jamono bii daal ñu ngi xaar, ñu ngi ci itam nag loxo yoon, waaye itam sax am na nag ñu nga xamante ni dañoo daal di itam daw ba tey jii nii kenn gisagu leen ci mbirum càcc boobee nga xamante ne nag ba tey daal yoon mi ngi ciy gëstu ngir xam ëllëg ci biir ana fan la wànnent di mu jàkk gëtam. Mbokk yi, ci beneen mbir la itam rek la ñuy daal di àdduna wax itam daal mbokk yi ci la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum Moustapha Diakhaté ak nga xamante ni daal moom moo di Bachir Fofana. Ñoom itam ñaar daal démb rek lañ leen waroon àtte fële nga xamante ni daal moom moo di ca bërëbu àttekaay ba, waaye nag neen loolu sax rek dañ ko daal di itam nag renvoyé. Li ko sabab nag moom moo daal grève bu nga xamante ni jamono bii Forum du justiciable nag ñoom ñoo ko daal amal nag ngir itam sax itam nag amal seenub ñaxtu ci seen itam nag condition travail. Waaye nag lu ci mënti am itam sax nag moom Moustapha Diakhaté nag daal na itam nag yóbbante ay bataaxal ne daal moom mi daal ñaanul liberté provisoire, bëggul ñu bàyyi ko ndax nee na daal moom daal yelewaanul benn yoon la nga xamante ne nag moom moo jëm ci liberté am. Waaye itam daal ci boobee jamono nag ña nga xamante ne sax ñoom ñooy layal dossier yooyu daal ñoom nag liñ jàpp rek moo di daal ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy yëngu daal ci mbirum lii di yoon nag dañoo itam nag war a garantir ña nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi seen service public, donte sax dañoo nag nekk ci la nga xamante ni moom moo di seeni ay itam liggéey. Mbokk yi, ci beneen mbir lañu daal wax itam nag wax ci xibaar bu neex bi nga xamante ni daal dafay ñeel ñii di liggéey nag ci itam nag collectivité territoriales yi. Ñoom daal neen daal itam nag gannaaw ab gëstu bu nga xamante ni daal moom mii di jëwriñ bi nga xamante ni daal moom lañ dénk fànn woowee daal moom itam nee nañ sax amal na ab waxtaan bu yaatu nag ngir andi saa nag ay itam nag yokkute ci li nga xamante ni moom moo jëm ci seen payoor yooyee daal. Nee nag nee na ñoom daal nag gën gaa gàtt rek daal képp kenn ñoom dina fayeeku 80,000 jëm 60,000 ci suñu koppar. Loolu daal nag nekk loo xam ne daal itam nag ab nouvelle bu neex la bu nga xamante ni ñuy yëngu nag ci fànn woowee daal daan nañ koy saluer bu baax a baax. Loolu nag ñu ngi ko accordé daal lu toll ci 6,458 ci ay agents yoo xam ne daal nag ñoom ñëpp daal ñu ngi liggéey ci mbirum collectivité territoriale. Moom jëwriñ bi itam sax nag daal dinay xamal sax itam nag daan nañuy génnee lu toll ci milliards yu teg 100,000 ci suñ koppar daal ngir itam nag gën a accompagner ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa collectivité territoriale nag ngir itam nag impacté leen ci li nga xamante ni moom moo fi jot a jàll. Mbokk yi, moom mi nga xamante ni itam nag moom moo fi nekkoon maire bu Dakaaru di Barthélémy Dias nag itam nag moom daal dinay ñëwaat bu baax a baax ci situation réew mi nag. Moom daal itam nag lépp rek lu mu yàqul kii di Ousmane Sonko nag daf ko daal di itam nag fàtte. Moom daal jàpp ni ndaa Ousmane Sonko nag jamono bi lépp lu jig njaak moom mooy njaak. Kàddu yooyu nag di kàddu Barthélémy Dias ci ab waxtaan bu nga xamante ni nag mu ngi ko doon amal ci benn nag bërëbu tasukaay xibaar ca bitim réew. Moom nag li mu xam ne rek moom mooy itam daal nag dégg na saa ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko di juñu ne nag dafay delloo fële ca pencum ndaw réew ma. Moom daal nee nag itam nag bis boobu daal bis bu ñëwee daal ñoom ñaar ñoom ñooy daje fële nga xamante ni moom moo di ca pencum ndaw réew ma. Kàddu yooyu nag daal nekk nag lu nga xamante ni moom mii di Barthélémy Dias nekkoon fi maire bu Ndakaaru daal na koy xamle. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees ci ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dina am ay kàddu seede, waaye tamit nag dina am faram-fàccee, ndax fan yi yëpp yéen a ngi dégg daal ab jàngalekat bu nga xamante ni dañ ko daal di teg loxo. Moom nag di ab professeur anglais, waaye daal nee nag yenn saa yi dafa doon sikk ak ay élèves yu nga xamante ni moom moo leen di jàngal, ba pare nag filmer ko, denc ko, di leen chantage. Dama leen di bàyyi mbokk yi tuuti ngeen déglu rek preuve à l'appui ci kàddu xale bu jigéen bi bala maa ñëw ci faram-fàcce, mbokk yi.
Non, forcé wu ko de, moom la neex.
Parce que vidéo yi sax moom moo ko yor ci téléphone am, moom moo ñu ko wan ñun. Léegi mu ba prof bi yore ay vidéo, suñu beneen xarit boo xam ne ñun lay fréquenté. Léegi vu que moom kee dem na, moom tamit comme ñoom ñaar ñoo yem, moom tamit bu bëggee dem tëdd ak prof bi, mu fexe ba jël numéro bi ci téléphone sama xarit bi njëkkoon génn prof bi. Bi mu demee jël numéro, mu dem tëdd ak prof bi moom tamit. Après bu ko xale bu jigéen bi yegee ki njëkk a dem, bi mu ko yegee, mu woo prof bi di ko daggaat ay saaga, di ko menacer affaire yooyu, parce que le fait que moom tamit mu dem tëddaat ak xaritam. Après prof bi envoyé ko vidéo yi, ne ko: "Yow man ngay saaga, yow xamoo sax ci ki nga dugg, sa vidéo yi yëpp lay partage, ñëpp koy am." Léegi mu tiit nag, xamul lu muy def. Prof bi ne ko: "Soo bañee ma partage sa vidéo, képp ku ma soxla ci école bi, yow yaa ma koy indil, sinon sa vidéo yi ñëpp laa koy partagé." Léegi suñu beneen xarit koo xam ne kooku bi muy commencé fréquenté yàggul, xale la sax, 16 ans la am, bi si janvier bi la am 17 ans. Léegi mu dem boo kooku ne ko: "Man dama feebar, sama bopp bi day metti, ñëw nga gunge ma ma ñibbi." Fekk jour ba prof bi sax moom moo ñu yoroon anglais. Après mu ne ko: "Gunge ma ma ñibbi." Léegi du ñoom ñaar ñu ànd, mu tàggu prof bi, xale bi tàggu prof bi ne ko: "Kii laay gunge, dafa feebar." Prof bi ne ko: "Waa, baax na." Ndekete prof bi dafa jël benn nekk boo xam ne suñu côté école la nekk, sorewul ak suñu école, daf ko luwe, du këram. Mu dem mu yóbbu kooku, mu ne ko: "Kaay gunge ma sama kër xarit bi, dafa am lu may jël." Ndekete day fen, ci néegu prof bi la ko yóbbu. Mu yóbbu ko foofu, mu ne ko: "Toogal." Mu toog, mu defar néeg bi, def parfum chambre, affaire yooyu ba pare, mu ne ko: "Dafa am lu ma la bëgg a wax." Ndekete sama xarit bu amoon 17 ans bi dafa mës a àbb kooku 8000 ci vacances yi. Mu ne ko: "Xam nga 8000 di ma la abaloon, dama bëgg nga delloo ma ko." Sama xarit bi ne ko: "Man yoruma 8000 ins bi, xanaa kon nga bàyyi ba ma egg suñu kër, ma jëm ko lijjanti envoyé la ko." Mu ne ko: "Non." Mu ne ko: "Non, léegi laa bëgg nga fay ma ko, te dafa am lu ma bëgg nga fayee ma ko." Mu ne ko: "Nan nga bëgg ma fayee la ko?" Mu ne ko: "Dama bëgg nga tëdd ak prof diw." Kooku di jooy, xam nga xale la, xamul yooyu. Mu commencé di jooy naan ko: "Man duma def loolu", affaire yooyu noonu. Mu taxaw di ko saaga, parce que moom dafa am fit. Mu taxaw di ko dëggal ay saaga, ne ko: "Li ma la wax par force danga koy def", affaire yooyu. Mu nekk di ko menace, di ko menace, ba prof bi ñëw fekk leen ci biir néeg bi. Mu ne ko ba xam d'accord na wala d'accordul. Mu ne ko d'accord na. Moom mu jël ay bagages am ak téléphone am génn, bàyyi leen foofu noonu. Nee na après prof bi ne ko li benn yoon.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Loolu nag ab benn pàcc la rek ca la nga xamante ni moom moo daal di xew ñeel mbirum professeur boobu, ndaxte nee nañu mbokk yi, moom professeur bi mi ngi yokki turu Iba. Moom nag jamono bi sax jàpp nañ ko, te sax ñi ko jàpp nag ñoom ñoo di brigade des mœurs bu sûreté urbaine bu Dakar. Moom nag li ñu koy toppee bokk na ci daal moo di mbirum viol sur mineur, maanaam daal ay xale yu nga xamante ni amaguñu 18 at, te sax nag loolee nee nañu loolee bu ngeen dégloo audio bi ma teg léegi-léegi dina ko firndeel. Waaye tamit corruption de mineur, chantage sexuel, harcèlement sexuel et menace de diffusion d'images à caractère pornographique. Maanaam daal ci wàllum yoon moom waa ji lii lañ koy toppee. Mbokk yi, nee nañu moom professeur boobu mi ngi doon jàngale ci benn école privée bu siiw bu nga xamante ni mi ngi ci Tivaouane Peulh. Waaye daal lu ci mënti am daal, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di police bu brigade des mœurs def nañ ci liggéey bu am solo, ndax ñoom bi ñu déggee mbir mi, te sax mbir mi njëkkoon na siiw, ndax fan yële am na ay xale yu ñu déggoon ñuy ruumandaat yu mel noonu. Waaye daal dañ doon xaarandi rek la nga xamante ni moom moo jëm ci rek mbir moomu ngir mën ci am ay leeral. Sax nag bi mbir mi siiwee ba commencé nag propagé wu, information bi di yaatu, ci nag lañu ci war a jot daal di ci jot, daal di convoqué ka nga xamante ni nag moom moo jiite école boobu mbir mi xewee, déglu ko. Waaye tamit nag amoon na sax ay turu élèves yu nga xamante ni tuddoon nañ leen ci mbir moomu. Waaw, élèves yooyu am na ku ci wuyoo N Fay, tollu ci 18 at, nekk en classe de seconde. Am ci itam kenn ku yoo ci turu N Jàmme, toll ci 19 at, nekk en classe de seconde. Am ci tamit keneen ku yoo ci turu NA Ndooy, toll ci 19 at moom itam, ak NF Thiam, toll ci 17 at. Ñoom ñeent ñëpp Avoué nañ ni que kat professeur boobu di yokki turu Iba moo leen daal di sàkku tëddee leen. Waaye xam nga mbir mi mi ngi feeñee ci benn élève bu nga xamante ni mi ngi doon toog ci réseaux sociaux yi di wax ba nag waa brigade des mœurs jot ci nag lañu daal di itam nag maanaam exploité mbir mi, topp professeur bii di Iba. Waaye xam nga nag moom bi mu xamee ni que feeñ na, moom professeur bi nee nañ daal ci la bëggoon génn réew mi. Waaye xam nga nag Sénégal dëkku yoon la, ndax moom Iba bi nga xamante ni daal newoon na dafay daw, di professeur bu toll ci 37, moom sax mois de février bi weesu la takk soxna. Waaye alxamis bale weesu, tey la am une semaine lañ ko daal di jàpp. Te sax waa poste frontalier bu Jama ca diwaanu Saint-Louis ñoom ñoo ko daal di jàpp, ndax nag moom professeur bi daal bu ay pexem jiboon ca diwaanu Mauritanie la jëm. Ci nag lañ ko andi ca diwaanu Ndakaaru Njaay, transféré ko ca tribunal bu Ndakaaru Njaay, doon ko déglu ci procès verbalam. Moom sax ca njëlbeen ba dafa daal di weddi woon la nga xamante ni moom moo di mbir mi ngi koy toppee. Waaw, waaye nag ca ginnaaw boobu nag avoué ni ko nag sax moom sekk na ak ñeenti xale yi nga xamante ni wax naa leen ko léegi-léegi. Waaye nag moom sax nee na mënatuma compter foofu ñaata yoon laa tëddee xale yooyu. Waaye nee na am na ci daal koo xamante ni nag ñu ngi koy woowee N Fay ak N A Ndoy. Neen daal moom ñoom moom ñaari yoon dong laa sikk ak ñoom. Waaye tamit benn yoon xale bu jigéen bi ñuy woowee NF Thiam, moom benn yoon dong laa tëdd ak moom. Waaye daal kii ñuy wax N Jame moom, kooku professeur bi da ko tëddee ba yaram bi nooy. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi ndax xibaar yee ko wax. Nee na daal moom daan na filmer relation bi nga xam te ne daal dafa doon sekk ak xale bu jigéen bii di N Jame, ndax xale bu jigéen boobu moom ñoom ñaar dañ doon génn, ñoom ñaar dañ doon génn. Waaye daal nee na nag ña ca des filmé wu leen. Léegi nag ñu laaj ko: yow lan moo tax kon filmé woo maanaam ña ca des di leen chantage? Foofu nag la daanoo, ndax xale yu jigéen ñi nee nañu da daan jékki-jékki rek woole ne la ñëwal sama néeg. Boo ñëwee néegam am na fu muy placer caméra am, simile ba nga set àgg sa kaw, doo ci mën dara te doo ci yëg dara, ndax mooy sa professeur, daf lay chantage. Boo ñëwul mu yàqala lu bëree bëri. Moom daal fa la ko doon kal, te ku mu soxla par la force dina fexe nag ba jaare ko ci enn jàmme ne la xale bii laa soxla, bu ngoonee na ñëw sama kër. Ndax dégg ngeen ci audio yi am xale bu ko leeral sax ne nag yenn saay sax moom mi nga xamante ni moo di professeur bi da ko doon def exprès, maanaam kat dem néegam am ku mu fa yónni, kooku xaar ko fa, bu ñëwee def li mu def di dem yoonam. Waaye dañuy naan nag loo bëri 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 pexe di nga feeñ, ndax lu bon moom dañuy naan bis bi nga koy def, bis bi nga koy xam ak bis bi ngay feeñ, 3 fan dong la, bëriwul. Loolu nag moo tax mbokk yi daal waa brigade des mœurs amoon nañ ci liggéey bu ama am solo ci professeur bi nga xamante ni lenn képp moo nekkoon liggéeyam, tëddee ay élèves am. Léegi nag gannaaw ba nga xamante ni enquête bi buur na, moom nag liñ koy toppee rek moom moo di mbirum viol ci ay mineur, attentat à la pudeur, attentat aux bonnes mœurs, corruption de mineurs, chantage sexuel, harcèlement sexuel, menace et diffusion d'images à caractère pornographique. Man nag li ma jaaxal moo di kii moom xam naa ni moom xaw ma kan moo koy àtte moom, waaye bu ci Yàlla jàppul de xam naa ni dina métti trop ci moom, ndax yii yëpp bu ci nekk daal délit la bu nga xamante ni dañ ko cee topp. Waaye li gën a siiw rek moo daal image yi nga xamante ni daf ko yoroon ci ay xale yu jigéen yi mu doon partagé di leen chantage, te moom daf la koy éphémère moo daf la koy envoyé, boo ko liiree mu deñ. Xam nga yooyu xew léegi, dala koy envoyé, boo ko gisee rek mu deñ, maanaam vue unique. Noonu la doon def élèves yi. Mais heureusement ba Sénégal am na yoon, xale yi jigéen nag ñoom ñëpp entamé nañ leen, waa gi tamit entamé nañ ko. Jamono bi nag moom dañ koo téye téewum ndëgëndiku. Waaye nag mbokk yi, Man nag fi may daanelee moo di est-ce que jotul ñu delluwaat vers les années 80? Duma saa wax vers les années 2000, mais vers les années 80, ndax déggoon naa ci ñi ñu jàngal. Par exemple man fa ma jàngee école primaire, école Aliba, Monsieur Sow nga xamante ni moom ba tey jii nii man Aboubacar Anne su ma rombee sama fit bi rëf lay def, ndax tellement daf ñoo yar teg ñu ci rigueur. Soxorul de, mais daf ñoo éduquer ni mu ñu war a éduquer ba tey jii nii ñun buñ ko rombee ñun ñemewuñ ko. Mais lan moo tax tey jii nii élève di ñeme professeur am dem sax bay sekk ak moom yenn sekk yi ci benn fànn mi nag? Tamit nag maa ngi ñëw ci professeur yi, mais ci élèves yi laa njëkkee. Tey jii yow sàkku xam-xam moo la yóbbu ca école ba, nga war a dem foofu pour sàkku xam-xam, ndax nga xam ni xam-xam boobu ëllëg ci biir moo la war a sauver, ndax ku xamul dara moom maanaam jëriñoo dara. Yaag pot lam bi taxaw yéene yam xam-xam bu mënti doon nag, soit nga am xam-xamu defar dal, am nga xam-xam, nga am xam-xamu jàng philosophie, ñu jàng la ay citation comme philosophie c'est se comporter à l'égard du monde comme si rien ne laissait soi, wala chaque philosophie est bâtie sur les ruines de sa précédente, elle sera à son tour critiquée. Yooyu yëpp ñu jàngal la ko. Wala boo ñëwee ci français ñu ne la nag la littérature oscille entre les tendances qui justifient les conditions littéraires, ñu jàngale loolu mu dugg sa biir bopp. Loolu nag li la koy may moo di nga xam lañ la doon jàngal ba xam yaa ngi ko tëppam diit. Mais tey jii boo nekkee élève, mu wóor leen tey jii yow boo jógee sa kër ne yaay maa ngi jàngi, comportement élève nga yóbbu. Est-ce que élève bi bu yóbbee loolu dina jàdd yoon bay may professeur am kanam bu maanaam bu muy sekk ak moom? Benn bu ñaareel bi moo di lan moo tax léegi élèves yi bu ñuy dem école dañuy make up? Lan moo tax léegi élèves yi bu ñuy dem école léegi comme ñu jëm xew? Mais est-ce que parents yaa ngi xool élèves yi ni ñuy génnee ci kër yi? Ñii ay mini la ñuy sol, ñii ay crop top, ñii ay cuissard, demee noonu école nu mu leen neexee. Mais nag itam xam nga bu ñu nee éducation nag mooy nit ki maanaam yar ko d'une manière générale, def ci moom ay valeur, def ci moom xam-xam ba ëllëg ci biir mu bokk ci ndaw yi nga xamante ni dañuy servir seen réew. Mais bu ñu demee ba xale yi nga xamante ni tey jii kat ñoo waroon sàkku xam-xam transformer seen bopp ci beneen mbir, laa yaa problème. Tey jii élève boo gis am na numéro professeur am, élève boo gis toog ba 21 heures 22 heures message professeur am wala di seeti professeur am. Mais loolu bu amee kon y'a problème. Bu professeur yemee place professeur, élève yem place élève, est-ce que dina dem ba ñu àgg fii professeur di tëddee élève am di ko daal di maanaam filmer? Beneen bi tamit moo di yow mi jàngale da nga war a am comportement bu nga xamante ni tey jii ku la gis weg la, ku la gis jox la cër. Ndaw day am xam-xam, te tey jii ay ndaw rek ñooy jàngale. Am na ay prof yu am maanaam 25 ans, 26 ans, d'accord, parce que Yàlla moo leen teel na maanaam baaxee ñuy jàngale. Mais ak loo nekk nekk jeune, même bu dee tamit élèves yi léegi dañuy maanaam léegi ay élèves 16 ans, ndax tey jii nit ki mën na am 25 ans, élève am 16 ans, loolu garaawul. Mais ñu teg ko ci diggante maanaam professeur buy jàngale ak élève buy sàkku xam-xam. Yaakaar naa lii nag bu amee mbokk yi, lii am tey du am. Kon daal ñi may déglu, seen doom bu ñuy jàngi nañ topp xam seen doom kat heure sàngam lay dugg, heure sàngam lay wàcc. École yi nañ ci installé ay caméra de surveillance, école bi na am ay professeurs yuy contrôler lii am ci biir école yi. Ñu créer parents yi groupe WhatsApp, bu sa doom wàccee nga xam ne kat wàcc na, bu professeur am ñëwul nga xam ne ñëwul. Mais école yaa ngi toj de. Yàlla xam na ni yenn saa ñu jox ñu ay mbir yu nga xamante ni bu doon dañuy yàq rek école yu bëree bëri seen der day yàqu ci suñu làmmiñ, mais bugguñu ko def ndax bugguñu leen yàqal. Mais nag nañu renforcer waat système bi, ñiy jàngale xam ni dañuy jàngale, ñiy jàng xam ni dañuy jàng. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey mbokk yi seen fait divers du jour. Am mbégte kontante di gërëm nag bu baax a baax suñu benn jigéen bu nga xamante ni démb def na contribution bu am solo, ndax nag ñun nag mbokk yi ay nit dong lañu, dañuy juum. Yenn saa ñu xalaatee neen fekk nag maanaam itam war nañoo waxee neneen nu ko gën. Kon kooku su ma ko waxee xam na, xam naa bég naa loolu ci message bi nga xam te ni démb def na ko.
Macha allah, di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan fu waay nekk ci biir mbokk yi, te kontaan rek fu waay nekk ci biir mbokk yi, ziar leen bu baax a baax. Noonu nag lañ leen di nuyoo yéen ñi nga xamante ni yéen ñi bàyyi xel bis mu nekk. Nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko, ziar ko, kontaane ko bu baax a baax, macha allah, ak njabootam yëpp nag. Nuyu itam bu baax a baax alaaj Mamour Mbaye, moom itam ziar ko, ñaane ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu doomu ci turandoo di xalifa Ceerno Abuja di Ceerno Ibrahima Dia, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboolem ay rakkam, ak itam nag ña nga xamante ne daal ñoom ñoo di ay njabootam ca Thiès, Som ak Mbuur, nga xamante ne nag tabaarakallah moom moo fay xalifa fa, macha allah, ziar ko bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, nuyu ko moom itam ak njabootam yëpp nag, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyoo sama jigéen bopp Jaata Kalaris, ziar ko bu baax a baax ak sama jarbaat yi ca kër ga, macha allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, moom itam di ko nuyu bu baax a baax. Ah, Alaaji Jaaw Barcelona, moom itam mbokk yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar moom itam, jël nag nuyoo waa Gambie yëpp te ko ci loxoom, di ko itam nag saafonteeg moom, ndax nag ku am taxawaay ci ñun, macha allah. Itam saa su nekk rek mi ngi itam nag ñi nemmeeku donte sax ñun itam yenn saa yi ndeysaan tontu yi xaw a yéex, ndax nag message yi nag mbokk yi ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax, ndax yenn saa yi liggéey bi moo ñu tënk rek, moo tax yenn saa yi ñuy yéex a tontu nag, waaye bu leen ñu ko jàppee, macha allah. Nuyu nag itam nag mbokk yi bu baax a baax Alaaji Abdou Mbaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdou Khafour Diouf moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Abdou Aziz Seck moom itam depuis Nimzaat maa ngi koy ziar. Abdoulaye Diop Italie maa ngi koy ziar. Abdoulaye Ndiaye Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax nag, ak sama bopp Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu. Adja Fari Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Adja Ndeye Kodou Diagne, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama maam bopp nag di maamu émission bi di Adja Wuri Fofana, nga xam ne nag mbokk yi bis bu nekk macha allah mu ngi woote di nemmeeku, di saafonte, di leen itam nag ñaanal, moom itam di ko ñaanal bu baax a baax nag, ndax nag moom itam daal won nañu ni que nag moom am na ci, ndax nag démb ndeysaan daf moom benn kéemtaan bu yéeme boo xam ne daal ci benn orange bu mu jëndoon nag itam nag am lu yéeme lu ci feeñ nag, loolu itam daal ñu ngi ko ci ndokkeel nag, ndax na daal itam nag Yàlla saa su nekk rek moo ñu ay boppam, waaye itam mu woon ñu mbiram, macha allah. Nii nag bu baax a baax mbokk yi dem soxna aji ñaa di sama jigéen bopp moom itam depuis Kër Massar, macha allah. Yenn saa nag mu ruubi moom, waaye baal naa ko, macha allah, ndax itam nag xam naa ni yenn saa dafa may naan nag bàyyil ku tedd ki, waaye Yàlla baax na, maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Alassane Gakko Côte d'Ivoire, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aliou Diallo borom Risatol moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Borom ndombo Sanjeri maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax tamit Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu itam nag di ko jéggalu bu wér nag. Amady Kara Sow moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Italie. Amadou Demba Ndiaye Sokone moom itam ñu ngi koy nuyu. Ahmed Ba borom Gapparu moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amina Salma Dieng moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam ay itam Ana Afia bëgg Fàllu moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Serigne As Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Seyda Awa Badiane moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Xuna Siru itam di suñu yaay bopp maa ngi koy nuyu bu wér. Boubacar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Babacar Seck États-Unis moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa Bargny moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, maa ngi koy ziar bu wér. Boubacar Sow, ah, nuyu itam bu baax a baax Cheikh Ahmad Tidiane Faye maa ngi koy ziar bu wér moom itam bu baax a baax. Cheikh Omar Fall moom itam borom Mbour maa ngi koy ziar bu baax a baax. Chérif Alassane Salman Haydara depuis États-Unis moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Cheikh Talibou Mané moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax nag Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Kumba Kan maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax nag Jaaw Barcelona, ah, maa ngi koy nuyu bu wér, mi jigéen Mamadou Fey, macha allah. Mu jox ba nag nuyoo bi waa Gambie yëpp nag jaarale ko ci moom. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Jibril Meng depuis Daara Jolof, El Hadj Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ak itam nag Jaamu Tukulóor maa ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre maa ngi koy ziar. Elimane Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu wér depuis Tassette maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Fat Bintu Ndiaye maa ngi koy nuyu bu wér itam, macha allah. Ibou Sow borom Espagne maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj maa ngi koy ziar depuis Suède. Hadj Malick Dia moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis itam nag Grèce suma jumul. Ak itam nag soxna Aram yaay Sëñ Babacar ak Adama maa ngi leen ziar bu wér, macha allah. Ibrahima Thia Italie maa ngi leen ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Tall Rosso maa ngi koy ziar bu baax a baax. Idrissa Lo moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Laas borom Marseille maa ngi lay ziar. Ah, soxna Marama moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak nag sama yaay bopp, sama jigéen bopp moom itam Adja Ndeye Ndiaye Monaco di nag itam nag ku baax ci ñun, macha allah, bëgguñu lool nag te Yàlla tax, di ko ñaan Yàlla itam nag Yàlla na ko Yàlla sàmm, ndax nag itam nag gis nañ taxawaay bi macha allah ci conseil yi, ci ñaan yeeg yëpp. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, Yàlla na Yàlla defal la jàmm yow itam macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Maam Jaara Bousso borom Canada, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Malick Sène, yow itam maa ngi lay ziar bu wér, di moom nag bokk ci jaamu tukulóor yi, waaye nag itam nag damay wax saa su nekk rek Pape Sène, Pape Sène nag moom mooy président des jaamu tukulóor du Sénégal. Waaw, Pape, ñoom Pape Sène, waaw, jaamu tukulóor bu alaaj Mamadou Soumaré moom itam, ak itam nag ki nga xam te itam nag moom moo di Mansour Ndione Kaana, yéen ñëpp rek maa ngi dugal ci biir. Ndeye Ndiaye Monaco nag xam naa nag moom sax jéem naa itam nag génn, waaye dama ko ci dugal ndax nag moom itam daal ci sama jaam yi la bokk, waaye daal xam neen daal man nag kenn rek daal laa ci seppi mu nekk sama buur, mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax nag moom dama koy nangul nag Yàllaa ko ko jox, waaye nag moom sax bu noppi woon nekk président léegi ma dugal ko ci liste bi. Ñaana ko Yàlla moom itam Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye daal xam ne que daal mbokk yi réew mi nag wax dëgg fa Yàlla nag bàyyi leen ñu ngeen xam ne nag ñun ñii ñooy seen buur. Waaw, séeréer nag xam naa nag ñoom temps yi dañoo kontaan ndax dégg naa macaron nag soble yëpp dafa commencé wàññeeku, waaye daal xam naa ne daal te nag itam am na benn séeréer bi ma ne daal wutal ma dal màggal Tuuba, te nag soo ma wutal dal daal wutal ma dal boo xamante ni soble daal du fa manqué. Man ko kon dinaa ko wax ñu mel ni ñoom sëñ Abdou Khadir Mbacke ak ñooñ daal xam naa ñooñ nañ ci am ay pexe, wala maam Jaara Njoon nga xamante ni moom itam daal ki sama jaami la bokk depuis som wango, maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ndax Sénégal nii la rek ñoo bokk ndey bokk baay, jàmm dafa neex. Xam nga mbokk yi dañuy naan sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu da daan wax naan ay mbokk yu toog waxante lu baax moo ma gënal ay nit yuy wax safaan. Kon nag mbokk yi na ñëpp tàmm wax lu baax, waaw, nañu waxante yu baax mbokk yi, lool daa baax. Kon daal képp kuy sama jaam ci émission bi daal xamal ni que nuyu naa la daal, xam ne nag itam incha allah taala maa ngi lay reconnaître ne que kat dinaa la wutal carte de membre jaamu Tukulóor incha allah taala. Carte de membre bi nag gratuite la, ko bëgg rek na dagg ma daggal la nga nekk sama jaam d'une manière définitive incha allah. Waaye daal man daal kenn rek daal laay jënd carte am nag mooy carte njiitu réew, ndax nag man nangu naa ni que nag man mooy sama buur, loolu laa wax macha allah. Yàlla na Yàlla def jàmm. Nuyu itam nag bu baax a baax ki nga xam te nag itam nag moom moo di Mansour Ndione Kaane di sama jaam bopp, Maodo Anne sama doom baay maa ngi koy ziar bu baax a baax, Marietou Kayta maa ngi koy nuyu bu baax a baax, madame Fall Hadja Marika depuis Ziguinchor maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Massar Dieng borom Italie maa ngi koy nuyu bu wér, Mbay Jaase Mbay Ndaw yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi koy ziar bu baax a baax, Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu, Mor Ngom Portugal moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mor Mboup Mooy Diallo maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak Mohamed Sarr ñàkkul maa ngi koy ziar bu baax a baax, Abdou Aziz Guèye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, Hadj Moussa Dia depuis Kidira di grand commerçant foofu itam nag yor fa itam nag ay bërëb yoo daal bokk yi lu ngeen bëgg bu ngeen fa demee ci diwaanu Kidira dinañ ko jaay am ci taxawaay am solo nag macha allah. Moussa Diop numéro 1 borom Kër Moussa ak itam nag Moussa Diop numéro 2 borom Gendeer maa ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Moustapha Mbaye maa ngi lay ziar bu wér, Ndeye Badiane moom itam depuis Vélingara maa ngi koy ziar nuyu itam bu baax a baax nag Ndiasse Meng maa ngi koy ziar bu wér, Omar Ndiaye maa ngi lay ziar, Omar Sy yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah, Ousseynou Diagana nuyu itam bu baax a baax, Oustaz Medoune Diop sama Oustaz bopp moom itam, Pape Gora Sey borom Thiès maa ngi lay ziar bu baax a baax, Pape Sène président jaamu Tukulóor yi, Sada Sarr maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah, sëñ Saliou Seck moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, sëñ Abdou Khadir Mbacke Mbacke Bala maa ngi lay ziar bu wér, sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax macha allah, sëñ Badou Silla, sëñ Dame Silla moom itam maa ngi koy ziar, Soxna Mbacke moom itam maa ngi koy ziar bu wér, Souleymane Guissé depuis Maroc maa ngi koy ziar, Thiané Seck maa ngi koy ziar, Thierno Seydou Nourou Kane di suñu sëriñ bopp moom itam nekk ci diwaanu Ouest Foire di ko am taxawaay, Saltige Mbay Jonn moom itam ñu ngi koy masawu baax baax nag ci jarbaatam bii nga xamante ni moom moo réer. Kon daal mbokk yi daal itam nag jarbaatam boobu daal koo gis itam daal mbokk yi mën ngeen ñëw woo ci 77 618 62 08 itam daal itam nag daal di jóge woon ca daara ja daal itam nag réer kenn gisu ko boobu léegi macha allah nag. Waaye itam nag ñaan Yàlla rek Yàlla na ko Yàlla itam nag nit macha allah mbokk yi ni itam nag baax a baax jaar daat nga xam te ne moom mu ngi ci commentaire yi di ñu bàyyi xel bis bu nekk macha allah. Ni itam nag baax a baax Ali Thiam ak itam Abdourahmane Diop numéro 2 moom itam di ko ziar bu baax a baax macha allah. Aminata Diop depuis itam nag Paris di suñu yaay bopp moom itam, Kevin Massé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax itam nag di ñu bàyyi xel bis bu nekk moom itam macha allah. Noonu itam nag la ñu nuyoo mbokk yi maam Jaara itam nag puy di ñu bàyyi xel macha allah. Ak itam nag kii di Massamba Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Ngom Serigne maa ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf yow itam maa ngi lay ziar jërëjëf macha allah. Nu itam bu baax a baax Kilabu Bay Allo Renkilabu Kii moom turam bi macha allah, xanaa turu séeréer la, maa ngi koy ziar bu wér. Jaara Njoon maa ngi lay ziar itam, macha allah, jërëjëf, merci beaucoup. Yow itam di la ziar bu wér. Mbay Ndaw, Moustapha Fall, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Laxaaj Diop sama waa ji maa ngi lay ziar. Lamine Seydi maa ngi lay ziar. Souleymane Camara sama fidèle internet moom Matar Sarr maa ngi leen ziar bu baax a baax. Idrissa Dramé maa ngi lay ziar bu wér. Moussa Sissoko yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf, macha allah. Nu itam bu baax a baax Ousmane Diop 41 di Cheikh Dieye maa ngi lay ziar bu wér, jërëjëf. Yow itam Saliou Ndiaye maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Kumba Kan 78 26 maa ngi lay ziar. Burama Gassama jaar daat Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Cissé Pape yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Awa Hounachir yow itam ziar naa la. Thiam Bo yow itam, Awa Rasoul Fall maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar ak Abdoulaye Diop. Yéen daal mbokk yi fooy nekk daal xam ne ni que ziar nañ leen bu baax a baax, am mbégte kontaan ne mbokk yi mën ngeen di envoyé seen fait divers ci 77 618 62 08 mbokk yi, wala 75 525 52 16 mbokk yi. Lii daal moo nekkoon tey seen fait divers, am mbégte kontaante. Nuyu nag bu baax a baax borom kër gi ak képp ku nga xamante ne daal mbokk yi mi ngi fii ci diwaanu itam Thiès Info di ànd ak ñun ci liggéey bi. Mbokk yi nag ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.